Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki réew mi, mbokki àddina bi, seen mbokk Makhtar Sarr mooy nuyoog yéen. Ñu ñëwoon fii rek ci golfu ci Géejawaay, cité enseignant, ci benn daara alxuraan joo xam ne fan yii yëpp sëriñu daara yi ñu ngi jot ay xibaar ñuy wax ne am na daara yoo xam ne Géejawaay état bi jógati na di jël seeni ndongo di leen yóbbu. Gannaaw nag Yàlla daf ñu xiir ci daara, ñu nekk ci di doomu daara, di jàngale, di jàng, di ci liggéey. Bi ñu déggee mbir yi, am na ci koo xam ne nii xamoon nañ ko. Bi mbir yi am ci bees bees bi, woo nañu wax nu ko, fekk ñu nekkoon ci yeneen yitte. Ñu ne bu nu feexee nañ doxal sunu bopp ñëw ba ci daara ji xool mbir yi nan la tëddee. Xam ngeen ne jamono yee yëpp ci ginnaaw daara yu baree bari, mën naa ne 1000 daara profitoo nañu ci jamonoy Covid bi tasaare ko, profitoo nañu ci jamonoy Covid bi delloo leen. Jamono yi ci ginnaaw nag wàññi woon nañ seen loxo teggeen yi, waaye la ma doon wax mbokk daara yi nag ne dañuy yolomal seen ngemb mais duñ ko teggi mukk. Fan yi nag jugati nañu ak beneen façon. Bu njëkk dañ daan ñëw ci daara ànd ak i presse communiqué, yëgal àdduna bi yëpp, filmé, wane ne jël nañ ay xale yóbbu. Mais fi mu toll nag système mu yoxosu la ñu jël. Mooy dañuy ñëw ci daara yi ci lu kenn yëgul, taxawal seeni oto ànd ak i takk der, jël xale yi yóbbu. Kii ma toogal nii mooy Serigne Samba Touré. Maa ngi nekkoon fii nii ci golf, bu yàggul laa fi jógee toxu dem fa les ak mbaaw, mais ñoo bokk benn jumaa ju ñu daan jullee, fa la ñu xamantee sax. Moo tax bi mbir yi amee mu woo ma yëgal ma ko. Moom la ñuy déglu mu wax ñu mbir yi nan la tëddee A ba Z, commentaire yi ñu ci def ñu soog di ko def incha allahu taala. Serigne Samba, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu bëggoon rek xam daara ji nan lañ fi ñëwee ba jël xale yi yóbbu leen.
D'accord. Daara ji de njëkkoon nañ fi ñëw bu yàgg, lu man 3 semaine ci ginnaaw. Mais bi ñu ñëwee dañu ne préfet moo leen yónni bu Géejawaay, ne ñëw xool xale yi situation yi ñu nekkee, bu ajoo ñu dimbale leen, ñu dimbale leen. Ci kàddu yooyu nag la ñu dëppoo woon ba ñu jël sama numéro ne préfet dina la woo waxtaan ak yow. Waaye depuis lu mat 3 semaines yooyu yëpp préfet musuma woo, kenn musu fi ñëw wax ak man. Mais dama xëy benn jour talaata bi passé rek, yàggul bi passé nii, ñu ñëw fi. Bi ñu ñëwee ñu taxawal ñaari oto, benn oto bi lu man ñetti jigéen génn ñëw. Bi ñëwee dugg ci daara ji ne ma préfet moo ñu yónni. Ma ne ko lu mu leen yónni? Mu ne ma xale yi. Ma ne ko ah déet, xale yi moom mënuñoo demee noonu. Mu ne ma waaw, parce que feebar bi moo tax nguur gi moo jël kii boobu, il faut ñu yóbbu leen. Nanga ma wax daal ba kii ma bañ ba sonn. Mujj gi nag ci la génn woo policiers yi ñu ñëw. Policiers yaa ngi woon ci buntu kër gi, ñu dugg ñëw. Bi ñëwee fekk xale yaa ngi jàng nii, maa ngi leen jox leçon ba ñuy jàng, ñu tegloo leen seen téere yi, paqueté leen, dugal leen ci oto bi. Biñ leen dugalee ci oto bi nag, man ma jóg ngir nag sol sama yére ànd ak ñoom ci oto bi pour xam fu xale yi jëm. Mais loolu dañ ma ko lànkaloon, ma xuloo ceeg ñoom ba sonn, ñu lànkal ma ko. Ñu ne mujj gi ñu ne ma demal ci oto bee ci kanam. Ma dem ci oto bi ci kanam, ba may jub oto ba rek, oto ba daw. Ma ñëw taxaw ci kanam oto bii nii nga xam ne moo yeb xale yi. Ma ne ko xanaa nga jaar sama kaw door a yóbbu xale yi, waaye xale yi moom munoo leen a yóbbu te xaw ma fu ñu nekk. Loolu nag ma xuloo ceeg ñoom, werante ceeg ñoom ba wax dëgg Yàlla, Yàllaa ci def sutura. Ma mujj yéeg toog ànd ak ñoom ba kaas ba fa ñu denc xale yi. Mais bi ñu duggee ba xale yi raxasu ba war a dem ci biir fi ñu leen war a def, nanguwuñu sax man ma yegg fa.
Kaas ba ci fan? Ci bu may rond point kaas ba.
Waaw, rond point kaas ba ci marché Gueule Tapée booy dugg noonu rek, école boobu noonu nekk foofu. Foofu Waaw, ci école lañ leen yóbbu.
ci école lañ leen yóbbu.
Dugal leen foofu nag, mais man ba léegi egguma foofu ñu leen teg, parce que ñoom nanguwuñ ma yegg fa. Foofu it xaw nañ fa am coow lu bari, parce que dama ne leen yéen da ngeen ma violé, ndax ñëw sama daara buuf samay xale, mais ba tey waxu leen ma lan la. Ah, ñu ne ma lañ la waxoon bañ fa ñëwee loolu rek la, mooy affaire maladie bi, te nguur gi moo jël décision bi ne xale yi nañ fexe delloo ji leen ñu ñibbi. Loolu rek la. Ma ne ko waa baax na, mais musuma ñëw pour bëgg leen a gis leen. Benn yoon laa fa ñëw, mënuma leen a gis, ma wàññeekuwaat ñëw toog jàpp sama njàmbur. Léegi nag ay xale yu mag yëpp rëcc ñëw, parce que dañ ñëwoon ñoom bëgguñoo dellu, dañuy dellu si ci daara ji jàng si.
Maanaam bi ñu yóbboo xale yi fi ñu leen yóbbu ci rond point case ba ci benn école, daf ci am ñu mag ñu rëcc dellusiwaat fii ci daara ji.
Waaw, lu mat 7 personnes wala 8 yoo xam ne ñëw nañ fekk si ma fii. Man la toog leen, xam naa lu mu yàgg-yàgg ñoom danañ ñëw. Léegi nag xam naa ci koñ bi ñàkkul ñu woote boole ñu ne yéen xale yi ngeen yóbbu woon am nañu ñëwaat. Léegi nag àllarba boobu nag ci leen ñëwaat ak force nag ak doole ñëw. Bi ñëwee xale yi bi fekk yëpp ñu jël leen, xale yi ci des nag tasaaroo, man gisuma leen. Ñu ci bëri dama dox ba sonn doon leen wër, gisuma leen.
Ba à la fin bi ma ñëwaatee fii lañ ne ma yow kat sa booy yu mag yi ñëw nañ fi sa ginnaaw ba jël seeni saak dem nañ ca horaire ba, nee na dañuy ñibbi. Ma dem ca horaire ba gëstu ko, effectivement fekk loolu dëgg la, ñoom ñu nga ca horaire ba ne dañuy ñibbi. Ma ne waaw, ngeen dem ñibbi sax moo gën, ndax bu ma sañoon ñoom duñ leen yóbbu, yéen yóbbu seen bopp pour ëllëg bu ma mën a am beneen programme mën a taxawalaat sama daara. Waaw, loolu léegi nag ñu ñëw, bi ñu ñëwee daal ñu jëlaat leen yóbbu leen. Bi ñu leen yóbboo ne ma dañ leen di téye lu mat 14 jours, xool leen ba xam yor nañu doomu jàngoro bi wala déet. Léegi nag talaata bi ñu leen jël, àllarba, alxames, ajjuma ci lañ leen évacuer, delloo ji leen. Léegi nag problème bi mooy ne.
Dañu waxoon dañuy quarantaine xale yi ndax feebar bi 14 jours. Mais talaata lañ leen fi jël. Àllarba, alxames.
Ajjuma ñu yóbbu leen.
Àjjuma ñu delloo ji leen.
Waaw, ajjuma ñu delloo ji leen.
Kon fi mu toll nii xale yi delloo ji nañ leen.
Waaw, xale yi delloo ji nañ leen ba ñu ñibbi Saalum. Bañ demee ba préfet bu Malem Hodar, préfet moo ma wool boppam ne ma yow yaa yor xale yi ñu fi indi? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ah, xale yi ñu indi fii, yow foo dëkk? Ma ne ko, ma wax ko fi ma dëkk, ne ko Amdalaay Paafa laa dëkk. Mu ne ma ah ok, léegi kon ñoom foofu lañ dëkk? Ma ne ko waaw. Mu ne ma seen numéro parents yi ba léegi nangu ma cee joxe lenn ngir bañ a dem. Xale yi tamit ci boppam sax nangu ñoon a dem. Mais nag après mu woo ma ne ma chef de village ba nu mu tudd, ma wax ko ko, ci la jokkoo chef de village bi, dugal leen oto yóbbu leen ba chef de village. Man tamit ma def effort woote laaj ba parent bu ci nekk ne ma jot naa ci samay xale. Waaye parents yi si boppam keroog lañ gën a taxaw dëggu ne ma bis boo paree rek pare nañ pour joxaat la xale yi, ndax ñun jàng alquran rek lañ bëgg ci ñoom.
Yaa ngi ma doon wax ne bi xale yi dem da nga leen waxoon ne da ngay ànd ak xale yi ba ci seeni parents teg leen ci seen loxo.
Waaw, dama ne leen woon léegi nag ginnaaw da ngeen di yóbbu xale yi, dama bëgg a ànd ak ñoom pour bu ma demee ba ci seeni parents teg ko seeni loxo. Ñu ne ma jarul ngay ñëw ndax boo ñëwee oto bi moom doo ci dugg. Ma ne ah bon? Ñu ne ma waaw, ku ñuy wax madame Sarr moo ma ko wax. Léegi ne ma boo ñëwee da ngay jël sa oto bopp nga topp suñ kaw. Mais à part loolu moom munoo bokk ak ñun oto bi. Madame Sarr ci boppam, madame Sarr moo ma wax loolu ne ma boo ñëwee tamit munoo dugg ci oto bi. Waaw, parce que oto bi moom xale yi rek ñoo ci dugg. Léegi da ngay jël sa oto bopp. Te man moment yooyu moom wax dëgg Yàlla tamit aw ma moyen boo xam ne mun naa topp seen kaw. Ci laa obligé nag woo seeni waajur, wax yëgal leen ko ak samay kilifa yu nekk foofu ci Saalum, ne leen taxawu leen ma, dimbali ma, bu xale yi ñëwee ngeen fexe seen parents yi jot ci, ba beneen yoon ma nit ma mën a defaruwaat.
Yow noo mën a yoree ay xale, ñoom ñu ñëw jël ko, nga ne da ngay ànd ak ñoom pour wan leen xale yi seeni parents, ñu ne la doo dugg ci oto bi? Loolu luy seen jubluwaay ci loolu?
Waaw, parce que tamit dañoo yónnee bàjjenu gox bi mu ñëw fi. Bi mu ñëwee ne ma ñu ne nga dem jëli say xale, waaye boo demee léegi da ngay signé ñu jox la xale yi, mais mën nañ la paasal tamit nga ànd ak ñoom. Ma ne leen non, engagement bi ngeen amoon ba léegi jël ko, jël leen xale yi ngeen delloo, parce que man mënuma signé benn këyit pour ànd ak xale yi di leen delloo.
Dañ la doon signaloo?
Waaw. Ne ma daal ñu ne nga dem signé pour ñu mën laa jox xale yi nga yóbbu leen. Signature boobu nag ak numéro parents yi ba fii may wax ak yéen nanguwuma koo joxe ngir bañ a dem, te mu jaraloon ma lu nekk nag. Waaw, mu jaraloon ma lu nekk ngir bañ a dem. Waaye nag ci lañ ma def jëf jooju daal, jaay ma doole, def ni ñu def ba delloo ci xale yi.
Léegi fi mu toll nii yow lan mooy sa jubluwaay?
Waaw, man sama jubluwaay yëpp su ma sañoon tey samay xale dellusiwaat samay loxo, ma continuer di leen jàngal na ma leen doon jàngalee. Parce que xale yi ci seen bopp am na ci ñoo xam ne tey ñu ci bare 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 bari Yàlla dogal na ñii ñu ngi suratul Baqara, ñii ñu ngi Ali Imran, ñii wàcc nañ bay toppaat di jàng ay laxdari yu macha Allah. Seen kilifa yi am ci man kii lool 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 lool, ba bi ñu ñëwee sax dañ ma waxaat ne ma ñu ngi la fii xaar, yow lañ fi xaar. Kon xam nga ne yëf yi daal noonu la demee. Waaw, yëf yi daal noonu la demee wax dëgg.
D'accord. Mi ngi noonu mbokk yi, moo doon Serigne Samba Touré, ñu fekkoon ko fii nii ci daaraam ji nga xam ne fi lañ jëlee ay xaleem yóbbu leen. Mais li nga xam ne moom lañ ci amal ne njàngat te mbokk yi am xel yépp ñu ànd ak man bokk ci xalaat, mooy dañu wax ne ñu ngi ci jamonoy feebar. Feebar bi dafay wàlle. Ñi nga xam ne am nañu sax lu ñuy ragal ci ñoom ci njëlbeen gi dañ doon wax ne dañ leen di quarantaine. Léegi ñu ñëw ci daara fekk fi ay xale jël leen yóbbu ne dañ leen di quarantaine maanaam 14 jours, seen ndax dara dal na leen am déet. Léegi bañ leen jëlee biñ leen di yóbbu ci 3 jours 4 lay toll. Léegi mbaa ñii nekkuñu responsable ci feebar bi tasaaroo nii ci Sénégal, ndax ñii seen loxo nekkul ci biir. Ndax boo ñëwee ci dëkk mu mel ne Dakaaru nga fekk fi feebar bi nii mu fi mel tasaaroo fi salon ñoom seeni information heure bu ñu xëyee nañu 100 et quelques cas.
Léegi dëkk bu mel nii naka nga fi mën a jëlee aw nit dugal leen ci kaar di leen delloo ji ci ay dëkk yoo xam ne feebar bi yeggagu fa? Ndax ñii feebar bi bu yeggee ci dëkk yooyu noonu le seeni responsabilité nekku ci. Beneen bi mooy ministre bi Ndeye Saly Diop invité nañ ko RTS mu toog ci télé bi ne sëñ daara yi nga xam ne ñoom la ñuy yóbbu seeni ndongo dañoo signé d'accord pour ñu jàppale leen ñu yóbbu seeni ndongo. Te sëñ Samba Touré mi ngi nii dañ ko fekk ci daaraam, yëgaluñ ko sax ne dañuy jël ci sa xale, dañ ko waxoon ne ko préfet dana la woo pour xool nuñ la jàppale. Dañoo xëy rek ne jameet ci kanamam xale yi dañuy dem, forcé ko jël xale yi yóbbu leen, fekk leen ñuy jàng alxuraan ba noppi mu bëgg a ànd ak ñoom, ñu ne ko xale yi doo ànd ak ñoom. Biñ demee ba nga xam ne lañ ne ko léegi ñëwal signé, ndax dañu ñëwoon di ko di négocier waat ak moom gannaaw bu ñu yóbboo ay xaleem, ay bàjjenu gox ñëw fi ne ko kaay nga dem nga signé ñu seet nuñ la jàppalee xale yi dellu. Mu ne du ma signé lu ma xamul. Ci lañ jëlee xale yi ci force noonu delloo ji leen. Loolu noonu leen mbokk yi lu ñaaw la loo xam ne nii président Macky Sall na wax ñii nga xam ne ni ñoom ñooy ministère am bii ak service am yi nga xam ne ñoo nekk ci lii di ci liggéey, nañ arrêté lii ñuy def. Ndax nag lii kenn xamul lu muy niru. Tey fii nga xam ne moom mooy golf gii nga xam ne fi laa nekkoon, Malibu mi ngi ni rond point Malibu, boo demee heure ngoon day fees dell dell dell. Man fi laa dëkkoon, bu yàggul laa fi jógee. Police fi la daan ñëw pour tasaare xale yi, dafa mujjoon sax di sànni ay grenade pour bëgg ñu jógee fi. Sëñ daara mi ngi may wax ne grenade daan xeeñ ba fii nii ci daara ji, ndax daara jeeg rond point Malibu bi soreewunu. Léegi imaginel nga ñëw ci rond point Malibu fekk fi li nga xam ne moo fi nekk ci ay xale, kenn xamul nu mu toll, ay junniy junniy xale. Léegi gouvernement bi loolu waxatu ci dara, mi ngi bàyyi xale yi ñu ngi continuer ñëw ci géej gi ba léegi mënu leen fee jëlee. Léegi nag mu ne daara yi dafay jëlee xale yi ngir ne dafay bañ feebar bi wàll leen. Mais xanaa feebar bi ci daara lay wàllaatee, du wàllaatee ci géej gi. Loolu noonu leen lan lay niru. Kon lii nii mbokk yi nekk na mbir moo xam ne incha allahu taala danañ ci waxtaanaat. Waaye nag di ci woowaat ñi nga xam ne ñoo jege sunu sëriñ si, nañ leen informé waat mbir yii. Ndax kat fan yi ci ginnaaw no Thierno nu mu tuddati, Thierno ki nekk Louga, Thierno Bachirou, Thierno Bachir Tall, fan yii nii ci ginnaaw defoon na ci liggéey bu am solo, ñu déggoon ko ci woo njiitu réew mi wax ceeg moom ba ñi nga xam ne nii ñoom ñoo nekkoon ñu doon jàmbat ne dañ doon ñëw ci seen daara, ñu gis ne ak saafara am na ci. Kon tey bu fekkee ne am na lu état bi waxoon ak kilifa yooyu ñëwoon di leen jàmbat ne daara yee ñi ngay dem di fa jël ñañ fay jël, tey nañu yëgaat ne bu fekkoon ne état bi dafa wax ne arrêté na ko, nañu informé waat sëriñ si ne leen état bi arrêté wu ko, ñi ngi woy ba léegi di fekk taalibe yi ci seen biir daara di leen jël di leen delloo ji. Te layoowuñu lu dul ne dañuy xeex feebar bi, xeexuñu feebar bi fi mu toll nii, mais daara yi la ñuy xeex pour loolu na leer. Su ko defee loolu noonu le mbokk yi la ñu waxoon ne nañ ñëw fii ba ci daara ji, sëriñ daara bi moom ci boppam wax ngeen dégg ko, incha allahu taala danañ ko toppaat. Dégg nañu tamit nekkul daara ji kese, am na yeneen daara yu nekk ci géejawaay yu ñu jël.
Waaw, ku ñuy wax c'est Moustapha Touré. Moom ci daaraam lañ ko fekk, moo soxnaam ak njabootam ak taalibe yëpp ñu nga fa. Waaye dañoo jël xale yi yóbbu ko, moom dem na ba seen bureau sax ne leen ñaar ñii ngeen jël de, man sama njaboot leen, maa leen jural sama bopp. Ñu ne ko noonu ñëpp la ñuy boolante rek yóbbu. Waaw, moom tamit jël nañ daaraam ji yóbbu ko ak ki ñuy wax Sidi Barhama fii nii. Moom itamit dañ koo jox sax rendez-vous ne ko lundi na nga ñëw ñu jox la kayit nga signé pour ñu seet nuñ la joxee paas jàppale la nga mën a ànd ak xale yi delloo ji leen.
Yaa may Moustapha Touré boobu ay doomam daf ci bokkaale ci ñi jël.
Waaw, ñi jël delloo ji ay doomam daf ci bokk.
Ay doomam yi mu jur.
Waaw, ay doomam yi mu jur, soxnaam mu ngi ci biir kër gi. Soxnaam mu ngi ci biir daara ji foofu noonu nekk fa. Waaw.
Kon mi ngi noonu mbokk yi daal, mbir yaa ngi noonu. Te li yéeme ci affaire yi mooy daara yi dañuy ciblé, am na ñu ñuy jël ak ñu dul jël, fu ñuy dem ak fu ñu dul dem. Tey ba léegi Sénégal am na daara yoo xam ne ñoo gën a xam daara yooyu noonu le, ña nga ca kër sëriñ sa, xale yaa ngi fa nekk di jàng di wëy di yalwaani, te demuñ fa jël benn xale yóbbu leen. Kon dafa am daara yu ñu ciblé, yu ñuy jël ak yu ñu dul jël. Lii nag dafa war a nekk loo xam ne nii wax dëgg fa Yàlla dafa war a arrêté. Waaw, dafa war a arrêté. Te mbir yi nag Yàlla mi ngi koy leeral, mi ngi wane ne kon gaa ñi du feebar bi la ñuy xeex, mais daara yi la ñuy xeex. Daara lañ bëgg a raxas ci Ndakaaru. Zéro daara ci Dakar la ñu nekk fi mu toll nii. Te maa ngi jeexalaat di wax sama mbokk daara yi nga xam ne nii ñoo yor internat yi, ku ci toog naan sama yoon nekku ci, bés bu ñu noppee ci daara yalwaani ci sa kaw la ñu jëm. Daara yalwaan yi taxu leen a jóg. Ku toog naan waaw daara ja daara yalwaan la, xale yi dañ doon yalwaan, bis bu nu paree ci daara yalwaan yi ñi ngi jëm ci seen daara yi. Loolu moom mooy programme bi nga xam ne moom la ñu tëral.
Di sant mbokk yëpp, di leen gërëm, di masawaat sëñ Samba, di bokk ak moom mbir yi ak mboolem sëñ daara yi nga xam ne nii fekk nañ leen ci seeni daara, fitnaal leen, jël seeni ndongo yóbbu leen. Ñu ngi leen di masawu, di ànd ak ñoom incha allahu taala. Di sant mbokk yëpp, di leen gërëm. Seen mbokk Makhtar Sarr la woon fii ci cité enseignant ci Golf, ci daara sëriñ Samba Touré.